Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot Ouest Foire, Nord Foire ak Cité Keur Gorgui, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, bël ba ca Ndar wéy di yóbbu ay bakken, lépp 700 di 200 nit faatu nañ ca ci diirug 20 at, waral ba waa Ndar, rawatina nappkat yi, bëgg nguur gi jug si. Élèves yi ubbi tey dellu si classe yi ca lycée Kennedy, ñu tàmbale atum njàng mi ak ñaax xale yi ci jikko yu rafet ak bëgg seen réew ci teewaayu kilifay armée bi. Ñi ñoom def ubbi tey ñaxtu tey di jàngalekat yi ñuy wooy décisionnaire, ñoom ñi wéy di sàkku nguur gi xoolaat seen i statut yi, maanaam seen nekkin. Grève ci banque bi di CBAO, ñenn ci askan wi yëg ko bu baax a baax fin du mois bi, liggéeykat yi di laaj ñu yokk seen salaire ak seen i prime. Waa Pastef ne xam ne leen seen yoon nekkul ci parrainage yi jamono ji, gannaaw recours yi ñu def ci kanamu yoon ndax liñ xañ Ousmane Sonko mu jël fiche de parrainage. Ñoom nag ñu wax ne seen candidat ci élection 2024 yi du keneen ku dul Ousmane Sonko. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñu jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey, nekkin wi ci kaso yi ci Sénégal, sabab li di coppite gi am ci bopp administration pénitentiaire, colonel Abdoulaye Diagne wutu fa colonel Jean Bertrand Bocandé. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar gi bëccëg yi dañ koy door ak tiis bi dal ci média yi, rawatina nag ci groupe des médias bu Bougane Gueye Dany ak génnuk àdduna Momy Seck. Momy Seck nag nekkoon directrice générale bu groupe des médias, nekk tam soxna sa Bougane Gueye Dany, moom tamit doonoon nekk doom tam ci ndam si Yàlla Thione Seck. Nag biig nag la génn àdduna gannaaw feebar bu ko tëraloon ci kër ga nag foofa ca cité Kër Góor gi. Daanaka seede bi benn la, Momy Seck nekkoon na koo xam te ni nit ku baax la, ku beeku, ku ràññee woon tam ci liggéeyam. Reportage Seydou Nourou Ba.
Ca kër Bougane Gueye Dany nekk ci cité Kër Góor gi, te ci suba ka fa dem gis na yëf yi métti na lool. Njabootam, njegeñaal wala sax ñi nga xam ne ñoo la doon liggéey ndool ñëw di ko defal moom mi di président mouvement Gëm sa bopp, gannaaw ba mu ñàkkee soxnam si di Momy Seck. Dugg ci biir kër gi nag gis ak Bougane, loolee dafay metti, mënagul ne.
Non grand, Bougane mënul wax.
Birame Touré jot na liggéey groupe des médias, di ñu wax ana li waral loolee.
Jàmbaar la bu dul dara, ndax nga ñàkk sa soxna nga xamee ni sa xarit la woon aussi, nekk sa confident, nekk ka lay jàppale ci lu bari, yombul. May wax ci boppam ne ma daanaka feebar bi topp na ko lu yàgg, mais feeñul woon sax ci nu muy doxee, nu muy waxee, nu muy jëfee. Ñun ñi nekkoon nañu ak moom, xamuñu woon sax ni feebar boobu mu ngi woon ci moom wala feebaroon na. Mu ne ma daanaka 9 at a ngi nii, mais sooxaale na ko, def na ci lu mu mën ba fan yu mujj yi daal la ko xaw a gën a sonal.
Comme ni ko Birame Touré waxee, Babacar Justin Mbengue moom it di ànd ak kii di Bougane Gueye Dany dafa gis na kii di Momy Seck soxna la soo xam ne dab ko ci mbaax dina jafe lool.
Nekkoon na tamit soxna su baax boo xam ne dafa mës a am engagement ci wetu jëkkëram ba bés bi tey tamit nga xam ne fa lay war a mu ngi war a dem barsax. Ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana.
Groupe des médias mi nga xam ne Momy Seck moom moo ko doon sax jiite ba file di jooy ab patron boo xam daanaka liggéey rek moo ko taxoon a jóg. Ñi jot waxtaanal nag di ñu xibaar ne nekkul woon rek soxna ci Bougane Gueye Dany, dafa dem sax ba nekk ab conseiller am. Momy Seck noppalul jàmm ak salaam, waaye tam ñaan Yàlla teg loxoom ci say ñetti doom yu góor. Lii la ñu ko jege nekkee di ñaan.
Seydou Nourou Ba, ñi ñaan Yàlla ñaan yooyu yëpp mu daal di koy nangu. Kii di Momy Seck, Yàlla xare ko àjjana, woyofal suuf si kawam. Nag tey ji nag la ñuy amal levée du corps bi ci bu 5 heures jotee ca jumaay Ouest Foire. Buñ ci noppee daal di koy jébbal boromam ca sëgu jullit ya nekk ca Yoff. Groupe Futurs Médias di jàll njabootu ndam si Yàlla Thione Seck yëpp, Wally Seck ak njaboot gi, naka noonu tam kii di borom këram di Bougane Gueye Dany. Wax ci leneen di ay bakken yuy faatu lu bëri ca bël ba nekk ca Ndar. Neneen fi mu toll nii rek diiru ñàkk 10 at lu toll ci 723 nit te ay nappkat ñàkk ñeen seen bakken, waral sax ba ñi nga xam te ne ñooy nappkat yi sàkk nguur gi mu daal ci jóg, jël ci matuwaay ci ni mu gën a gaawee. Seeni Diop.
Pêcheurs yi nekk ci diwaan Ndar Géej, seen ndaje taskatu xibaar bi ñu amal ci quai de pêche bu Guet-Ndar, lañ ci doon ñaxtu bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu am ci bël ba. Ñu jàpp ni ci atum 2022 lañ ko defaroon, état bi amal ko ak ay partenaire am, ñu dugal ci lu toll ci 7 ci ay milliards.
Waaye koppar yéen ci dugal daani ko jariñul dara, tax nag ñuy ñaan wallu ngir ñu mën ko defar. Baye gi Seck moo yor seen kàddu.
Nu defaroon bël bi di ko draguer ni dans 3 mois, chaque 3 mois daal di ñëw gas ka. Depuis boobu ak léegi ñëwunu ba bël bi fatt na.
Ñoom nappkat yi daal di yëkkati ay kàddu, xam ne ni bël bi am na lu toll ci 20 at bañ ko ubbee ak léegi, waaye nag la mu faat ci bakkan dafa bare. Moussa Niang di nappkat.
723 personnes presque daanaka li fi dee ëpp nag. Si plus de 6000 pirogues noo ngi fi yoo xamante ni si tey noo ngi tëdd, yenn yi amuñu, xamuñu fu ñu jëm.
Ci seen gis-gis, lu jëm ci wàllu mbëkk mi jamono jile na mu gën a takkarnaase, leen dong moo ko waral mooy bël bi nga xamante ni ubbi nañ ko ba mool yi tax ñu daat koy ragal.
Mooy bël bi lan xaleel mooy tax nuy clandestin, sanuy doom, sanuy rakk, sanuy jarbaat bël bi. Kon état war nañu man geesu.
Nappkat yi nekk ci quartier yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndar Géej, rawatina ci Langue de Barbarie, ñu ngay yuuxu di ñaan wallu ngir seen bël bi ñu defar ko. Nee nañ nag bu fekkee ni loolee amul ci weeru novembre bi, mayuñu benn politicien muy dugg seen dëkk bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, dañuy des foofa ca Saint-Louis, wax ci mbirum càtt gi ne dafa amoon ci kër kenn kilifa diine gu fa nekk, tax sax ba ñetti nit ñi ci jàppoon njort ne ñoo def lu ñu mel ak dugg ci kër jàmbur te amoon ci ndigal. Ñoom nag ñu war leen a àtte tey jii foofa ca tribunal ba. Ñu leen di toppee nag dugg ci kër jàmbur te amuñ ci ndigal, waaye itam dóor nit ba gaañ ko. Xalif bi nga xam te ne mooy kilifa diine ga, moom ni ñu koy toppee mooy am yor ngànnaay te amu ci ndigal la. 1 heure tegal 6 minute, lycée Kennedy ak lycée Lamine Gueye.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi. Tey ci alxamis ji ci la nag élèves yi daal di dellu ci l'école yi, tooraat njàng mi gannaaw bi seen i sëriñ dafa ñu mel di jàngalekat yi. Altine kon ñoom lañ dellu woon fële ci lycée Kennedy nag, ñu daal di fay amal waxtaan di nag leçon inaugurale ngir nag ñaax xale yi ci wàllum civisme. Loolu nag amee woon ci ki nga teewaayu ñi nga xam te ne ñooy kilifa yu zone militaire numéro 1. Lépp jëm nag ci xale yi, seen i taxawaay ñu gën ko xoolaat, rafetal taxawaay yi. Koumba Sagnane Faye.
Laata 8 heures di jot, ambiance bi door ci ëttub collège bi di CEM John Fitzgerald Kennedy. Bi 8 heures jotee, lépp na tekk, ndax daf di suñu armée nationale bi dafa yëkkati ngir ñu tàmbali loolee ñu duppee levée des couleurs, ñuy seen drapeau bi muy yéeg ci kaw ndànk-ndànk. Daf di inspection d'académie bu Dakar ngir jëmmal dellu si xale yu jigéen ñi fii ci bile CEM. Dafa bëgg ñu ñaaxaat leen ci lu jëm ci bëgg sa réew ak fonk ko. Aboubacar Sadikh Niang mooy IA bu Dakar.
Xale yi déglu, xam li leen di xaar, xam ne dañoo war a doon ay xale yoo xam.
Ci bëgg sa réew ak fonk ko. Aboubacar Sadikh Niang mooy IA bu Dakar.
Xale yi déglu, xam li leen di xaar, xam ne dañoo war a doon ay xale yoo xamante ne nii xale yu discipliné lañ, xale yu respecté seen bopp, respecté mag, mais également bëgg liggéey, bëgg liggéey, parce que lépp loo xamante ne nii dañ koy def pour réew mi jëm kanam, ci seeni loxo effectivement ci lay mujjee loolu daal.
Sergent chef Joseph Casimir Mbaye bokk ci musique principale des forces armées ci dikkaat ci njëriñub bile exposé ñoom ñooñu la def tey ci kanamu ndongo yi ci raay réew mi.
Après la pluie, on peut monter le drapeau. Quelqu'un peut aller monter le drapeau. Le drapeau ne doit pas passer la nuit.
Gouverneur bu Dakar gis ne taamu gi taamu CEM John Fitzgerald Kennedy duut neen ngir door fi levée des couleurs. Alassane Sall.
Chef d'établissement ba modèle la, waaye ña fay jàngale it ñu naw lañu, sans oublier également l'implication des parents d'élèves ak un cadre de vie sain.
Ndongo yi ci seen wàll di xam ne lañ fa wax lépp ci fonkub drapeau bi dugg na ci xel yeeg xol yi. Rokhaya Ibrahima Dia nekk élève ci classe bu cinquième, mooy présidente gouvernement scolaire bi.
Bëgg naa tamit élèves yi xam ko, mu dugg seen xol comme ni muy def man. Voilà, comme gouverneur bi nag ni mu ko waxee, dama bëgg élèves yëpp respecter drapeau bi, xam niñ koy defee ak ni ñuy taxawee ak niñ koy wayee, mu nekk correct. Suñ koy def, bu ñu def benn affaire bu dul xool ko, concentré wu.
Journée boobule ndongo yi di delluwaat l'école doon ab symbole ñaari yoon, ndax dafay mokk journée mondiale bi ñuy màggal jàngalekat bi.
Kumba Sanjaan Fay, xew-xew boobu kon amee woon tey ji kon ca CM Kennedy. Mu fekk nag jamono jooju lycée Jaxaay ba nekk ca Kër Massar, foofu nag ndoxu taw yi ba léegi mi nga fa waral sax ba njàng mi tàmbaliwul, ndax ay ñax daal moo fa am ak ndoxu taw di loo xam te ne nag ñii di jàngalekat yi ak waajur ndongo yi ñi ngi koy ñaw. Souleymane Diouf, professeur mat la foofa ca lycée Plan Jaxaay, ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Aminata Ba, Souleymane Diouf kon nañuy àndal muy wax nag ci ay jafe-jafe yooyu am ca lycée Plan Jaxaay. Ñoom nag ñu koy ñaawlu, dañ koy déglu ci micro kon Aminata Ba.
Li xew fii moom jéggi na dayoo. Li tax mu jéggi dayoo moo di ne école bi yaatuwul, cour bi ñax mi fi nekkoon mu toon na 2 mètres 50, te loolu daa dañ cee waroon a dund année scolaire bi yëpp. Léegi ma xamal la ne enseignant bu ñëw école ñëw tombé ci environnement bii nii, sa xel mënul nekk ci njàngale, ndaxte yaa ngi xool tout le temps lan moo tax man fonctionnaire ñu affecté ma fii, bàyyi ma ci condition yii nii, te bu doon feneen ñu defar ko. Élèves yi nekk fii nii, man ba may jàng école, suñu classe yi ñoo gënoon a naat ko suñu kër yi. Tey kër yee gën a naat classe yi. Moo tax xale yi bu ñëwee école duñ ko fulaal, duñ ko farataal. Donc yaakaar naa ne quand même ñun ñaanuñu ñu dina ay conditions yoo xam ne ay hôtel, mais nañu jox le minimum pour que élève bu ñëwee am fu mu mën a taxawaalu, bu amul cours mu am fu mu mën a toog. Ñi EPS aussi am fu mu mën a EPS, mais EPS mënoo ko def bu amee permanence, amoo foo taxaw, lépp ndox te courant amu fi, bâtiment yële ñu ngi waaj a daanu. Loolu yëpp nekk ci biir école bi ñuy wax boobu léegi ñu mel ni ay gañ ñu tax kenn wax fan faale wuñu. Waaye xam nga ñun nag dañuy nekk ay ndawul buur, suñu yëf am na fu mu mën a yem. Li mën a yem mooy yëglu, mais tey état bu nee yëglu ngeen waaye faale wu ma leen, daañuy continuer ñëw di dugg fii. Waaye na xam ne ñiy dugg fii du ñuy ay jàngalekat, ay ñu seen xol dañoo bon ñooy dugg fii di jàngale. Boobu nag état mooy choisir nag ay jàngalekat yu xol yi bon ak ay jàngalekat yoo xam ne bëgg a jàngale, moom mooy tànn. Mais ñun moom dañuy affecté rek lu ñu wax ñu def.
Mu nekkoon Souleymane Diouf di professeur maths foofa ca lycée Plan Jaxaay ca Géejawaay. Foofa nag ubbi tey jàng tey amu fa, ubbi tey jàng suba moo am, ndaxte élèves yi ñëw ñu di loo xam te ne nag jaaxal na ñi nga xam te ne ñooy jàngalekat yi ak directeur école ya fa nekk. Reportage Salamata Ousmane Diallo.
Lu wute loolu ak at yi weesu, jamono ji da daan fekk l'école yi daal di fees dell ak ay élèves ci bésu rentrée bi. Ren ji nag ñu daal di gis ni élèves yi dañu daal di raar bu baax a baax. Monsieur Ndiaye enseignant la fii ci école élémentaire bu KMKC.
Tey li ma gis gëj naa ko gis, tax at yi passé yëpp école bi daan teel a fees. Premier jour bi moom vraiment dañuy ñëw en masse. Bi ma jógee sama kër romb naa ay écoles yu bëri, mais pratiquement li ma gis mooy la même chose. Waaw, xale yi ñëwaguñu, parents yi aussi même chose.
Ci bileeg l'école ba tey yenn ci ay waajur di ñëw ndànk-ndànk ngir daal di xool si situation wu seen ay doom. Élèves yi ñu fekk leen ñu daal di toog ci buntu classe bi, ñoom duggaguñu ba léegi.
Ana seen bagage? Lu tax indi leen seen bagage? Jëndagul. Jëndagoo leen fourniture, moo tax indi leen seen sac quoi. Waaye ñu ngi di préparé pour jàng, góorgóorlu bu baax. École tijji na de.
Seetlu boobu it lañu daal di am fii ci CEM Pikine Est B bu Géejawaay. Monsieur Diallo mooy principal bi di ñu dëggalal ni concept bi di ubbi tey jàng tey, tey ji mënul daal di am ci l'école yi.
Ñoo ko gisandoo, yaakaaroon nañ ne ren sax ñëpp dinañ ñëw. Ubbi tey jàng tey bi moom la ñu bëggoon, parce que jëloon nañ sax les devants ak mairie ak yooyu yëpp ñu ne dañu dimbali, mais malheureusement ba le deux jotuñu woon désherbé et tout.
Ñoom enseignants yi di wax ni nag xamuñu lan moo waral bileeg situation.
Te xëy na après dañ ko diagnostiqué, ñu xool par rapport ak l'état de l'école, aussi les parents qui peuvent ne pas être prêts par rapport ak seen ay wàccuwaay ak préparation seen doom yi.
Tey jii ci bés bu njëkk bi ubbiteeg l'école bi, seetlu bi benn la ci département bu Guédiawaye. Cours yi tàmbaleegul ba tey jii, élèves yu bari ñu ngi ca kër ya daal di toog. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo. Ca Mbàkke moom mbir yi mi ngi tàmbali tey jii gannaaw ubbite gi, waaye nag élèves yi bëreegul ñu noonu ci daara yi. Ñi nga xam te nag ñoo ŋànk njàng ma ne ay jafe-jafe la ñu am ci wàllum salle de classe. Papa Balla Gueye.
Bés bu njëkk ci ndongo yi di delluwaat ci école yi, lim nga fa daal di teew nag bariwul dara ci yenn ci école yi lee mu doon ndorteel njàng moo xamante xaw naa tàgga témbe suñ ko méngaleeg li ñu bëgg di ubbi tey jàng tey. Visite yi nga xamante ne moom la kilifa yi ŋànk njàng meeg njàngale mi ci département bi ñu daal di koy amal, adjoint préfet bu Mbàkke di Amadou Sow rafetlu na taxawaay bi nga xamante ne amal nañu ko ngir ndongo yi daal di mën a door.
Yi gis nañ ne professeurs yi ñoo nga fa, emploi temps yi aussi disponible na, mais li ñu constaté nag mooy élèves yi moom ñoom ñoo ñëwul. Donc loolu aussi ñu ci soññ rek parents d'élèves.
Ci école yi nga xamante ne jot nañu faa jaar, limuk saal yi nga xamante ne moom la ñu war a am dafa xaw a daal di des. Njaga Ba di IEF bu Mbàkke, gannaaw ba mu rafetlu taxawaayu état bi, muy rafetlu bonne volonté yi nga xamante ne ñoom itam ñu ngi ci jàpp bu baax a baax.
État am na benn programme bu tudd programme bu ñuy remplacer abri provisoire. Fu mu nekk Mbàkke bénéficié wu na ci, am na ay lots yu ñu def, am na ay lots yu des. Parallèlement aussi am na ay partenaires Yuy dugal seen loxo ci loolu. Ku mel na Bara Gaye bu Média Afrique, tey rek dem nañ ci école mu defar bi, gis nga defar na fa ñetti classe yu mucc ayib.
Moom mi teewal Média Afrique, Matar Sarr, di xamle ne Bara Gaye fas yéene naa taxaw bu baax a baax école yi ngir daal di fexe abri provisoire yi daal di wàññeeku bu baax a baax, gannaaw ñetti classe yi mu amal ca école bi di Maam Cheikh Anta Mbacké.
Réew mi mënee su ko suqali wala développé ko ci benn anam bu dul jaarewut ci njàng, yar gone yi, à l'image de Serigne Mountakha Mbacké ni mu ko defee.
Ba tey jii nag, tolluwaayu inscription bi xamaguñu, gannaaw circulaire bi nga xamante ne ministère éducation génne na ko, muy xamle ne warul romb 1000. Ba tax na CGE bi ñu ngi leen di woo ngir ñu daal di amal ab ndaje, fexe ñu daal di xam ndaw yi ñaata la ñu war a inscrire ci année scolaire 2023 jàpp 2024. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye. Année scolaire 2023 2024, ñi di jàngalekat décisionnaire ya nekk ci Mbour tàmbali ko ak i ñaxtu. Daanaka mën nañ ne ñoom ubbi tey ñaxtu tey la ñu def. Ñuy sàkku nag ñu daal di xoolaat décret 74 347 bi jëm ci seen wàllum nekkin, ak tamit nguur gi gën leen a bàyyi xel. Ndeye Mati Dieng.
Unissons la mer et les sources.
Dañoo dalal ndongo yi ci biir classe yi ba noppi laataa ñu fay génnaat ak seeni ñaxtu. Ñoom ñi la ñuy woowee ay enseignants décisionnaires, ne ministère bu fonction publique moom la ñuy waxal.
Na yóbbu suñuy cotisation à 12 % comme fonctionnaires yi, suñu retraite à 65 ans, ñu dem ak suñu 80 % bu ñuy dem retraite, 80 % si suñu salaire, nga xamante ne au moins bu ñu retraité dinañ mën am retraite boo xamante ne dina paisible. Ñu yey te it mu tegal ñu imputation budgétaire.
Fatou Nianko Thiam nekk jàngalekat di yeggalewaat ñaxtu yi nga xamante ne am nañu ko.
Décret bi nga xamante ni si temps Senghor la woon, mu defoon ko, mu modifié ko ni dinañ décisionnaire bi léegi dina voyager ak 40 %, date d'effet, date de signature dina daj. Ba nga ko defee tamit, monsieur le ministre, da nga ni des décret bi du rétroactif. Lan moo tax? Parce que yaa ngi xalaat côté xaalis décisionnaire bi. Ñun ñoo ngi ñaan monsieur le ministre, décret boobu balaa nga koy signé mu am rétroactivité, bañ ñu bàyyee caisse sécurité sociale pour bu mu feebaree ñu faju.
Baba Thiam moom la ñu dénk inspection de l'éducation et de la formation bu Mbour 1, muy xamle ni jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng meek njàngale mi ci tuut tànk yi def na kéem kàttanam.
Li ma bëgg a leeral mooy ministère de l'éducation nationale def na li mu war a def. Tey jii nii, sur cette question, amul ci dara lum ci mën a def. Li ñu mën mooy ñaan Yàlla, Yàlla sottil ko.
Enseignant décisionnaire yi le kon ne tey file la ñuy yemandi, waaye dàq ñu teg yeneen jéego yu gën a dëgër yi ci seen xeex bile ba keroog ñuy jot seen càkkuteef. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng. Mu nekkoon pàcc bu yaa bu nu jagleel ubbite école bi, élèves yi dellu kon tey ji ci classe yi. Ñi leen di ñaanal atum njàng jàmm, Yàlla defal leen ndam ci njàng mi. 1 heure tegal 12 minute ca Sant Yàlla ak Daaru Salaam nekk ca Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñeneen ci xibaar yi di ñaxtu bu liggéeykat yi nekk ci banque bi di CBAO. Grève 3 fan lañ tàmbali tey ji ci alxamis ji, di koy wéyal suba ci àjjuma ji ak gannaaw suba ci samedi ji. Li ñuy sàkku nag mooy ñu yokk leen seen i payoor, waaye itam ñuy jox leen ay prime. Li ñu nemmeeku nag moo di ne am na ci ñenn ci liggéeykat yoo xam te ne topp nañ ko bu baax a baax, ak ñeneen ñoo xam te ne ñoo ngi liggéey. Reportage Fama John.
Ci agence CBAO nekk ci corniche bu Ndakaaru, ci suufu fi nga xamante ni mooy màkkaanu rajo Futurs Médias, vigile bi ubbil ñu bunt bi. Ci biir ay agent ngi toog seeni poste, waaye nee ñu dañoo grève. Ci noonu nag la ñu sàkku daje ak njiitu agence bi.
Je peux voir un responsable de l'agence, s'il vous plaît? Il est là-bas? D'accord, merci.
Waaye nag amuñu chance, jamono ji dafa jàpp. Fi ñu toogee nag di ko xaar ngir mu mën ñëw dalal, ci lañ gisee ab xale bu góor bu dugg ci biir agence bi. Biñ ko nee dañoo grève, xar kanamam nga xool ko xam ne dafa découragé. Ci noonu nag lañ ko dabee ci mbedd mi, waxtaan ak moom.
Client wu CBAO lañ yoo xamante ni depuis plus de 20 ans am nañ fi compte d'entreprise. Bon, tey ma ñëwoon di récupérer espèce pour fay ouvrier yi, parce que le 5 lañ leen di fay. Bon, on s'est rendu compte que ni ils sont en grève, avisé wuñ kenn. Bon, fi ñu toll nii da ngay obligé soit nga dem xool seen siège en ville, est-ce que di nga fa mën a am dara, wa ilaa bon da lay leer ni sa ouvrier yi duñ fayee ko ba keroog grève bi di jeex.
Ginnaaw Medina, ñu wutali cité kër góor gi. Fi nag lépp a ngi dox, grève bi kenn respecté wu ko. Ñi nga xamante ni ñoo jëfandikoo, ñi nga xamante ni ñooy way jëfandiku yi daal di kontaan.
Xaw ma woon ne grève.
Di nga ñëw def sa opération, def nga ko normal?
Def naa ko normal, amul benn problème.
Fii moom respecté wuñ ko.
Si yow laa ko yëgee daal, vraiment dama ñëw rek jël li ma jël comme ni ma ko daan defee.
Collège délégué bu CBAO daal di décrété 3 fanub grève li ko dalee alxamis gi. Bokk na ci li ñuy sàkku yokkute ci seen wàllu salaire, yokk seen ko prime ak yeneen ak yeneen.
Fama John. Ci grève boobu liggéeykat CBAO yooyu daal di tàmbali, RFM jëm nañ ci jokko ak kilifa yi, ñoom nag bëgguñu addu ci mbir moom. Wax ci juróom-ñaareelu Salon international des mines nga xam te ne barki dem lañ ko ubbi fii ci Ndakaaru, mu war a jeex nag tey ji sax ci alxames ji. Waa GCO di Grande Cote Operation, ñoom nag démb wax nag ci mbir mi. Ñoom ni ñu gis moo di ne société minière yi war nañu bàyyi xel askan yi nga xam te ne ñooy nekk ci dëkk yéen ñu sampu, di leen di jàppale. Dañ ciy déglu directeur général bu GCO, Guillaume Kurek, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Et ça, c'est quelque chose qui vraiment conduit l'ensemble de nos décisions au quotidien. Mais il faut aller au-delà.
Jubal ak di waxtaan ak askan wi dafa nekk loo xam ne nag ñun dañu koo boole ci li nga xam ne nag saa su nekk moom la ñuy def. Waaye nag léegi waruñoo yem rek foofu, dañoo war nekk dem bitim réew, xool la fa gën ci ni nga xam noonu la ñuy doxalee, daal di koy indi nag fii, moo xam ci wàllu kaaraange la, moo xam ci wàllu yokk nag xam-xam. Am na ay kuréel yu bëri yoo xam ne ci àdduna bi ñoo ngi doxal lu ni mel, bokk na ci l'ITIE. L'ITIE nag ku ne xam na ko ci lu ni mel, nga xam ne nag saa su nekk dafay daal di fësal nag lépp loo xam nag moo si tukkee ci li nga xam ne moom la ñu am tamu jaar yoon, daal di koy jébbal nag état bu Sénégal. Ñun mën nañoo wax ne 100 boo jël si suñu chiffre d'affaires, 30 mbaa 50 yi dañu koy daal di jox état bu Sénégal. Boo xoolee daal dinay toll ci 70 mbaa 80 ci ay milliards at mu jot. Mu doon nag lu am solo loo xam ne ñu ngi koy dugal te di ko wane tamit ba ñëpp di ko gis, amul dara loo xam ne dañ ko ciy làq. Àdduna bi dañ koy jëfandikoo te ñun tamit ñu fas yéene koo jël ngir nag daal di mën a yokk. Mooy mu doon nag kuréel goo xam ne am na lu tolloo ko 800 ci ay critères ci lépp loo xam ne dañu koy doxal nag jëm ci wàllu business, ngir nag ñu gën a mën a yokk suñu ay jéego, moo xam nag ci wàllu environnement wala ci wàllu kaaraange wala ci doxalin wu sell wala sax li nga xam nag moom mooy wàllu finance.
En sécurité, en règles éthiques, en finance.
Mu nekkoon Guillaume Kurek di directeur général bu GCO, di kër gi yëngu ci wàllu mine, rawatina wàllum zircon ca Mboro ak ca Lompul. Abdou Diouf Diagne moo doon tekki ay kàddoom. Dañuy daaneel ak wàllum politique, di wax ne waa Pastef ñoom xamle ne tàmbaleeguñu wuti parrainage. Ñiy sàkku seen militant yëpp ñu daal di teg lool ci suuf, ndaxte jamono ji xeex bi ci wàllum yoon moo leen gën a yitteel. Gannaaw bi ñu xañee Ousmane Sonko mu jël fi sa parrainage, nee neen nag leen rek moo leen soxal jamono ji, te leen la ñu xam moo di ne benn candidat rek la ñu am ci élection yi ñuy dëgmal, muy Ousmane Sonko. Dañ ci déglu secrétaire général par intérim bu Pastef, Ayib Daffé.
Coalition Sonko président 2024, lu ñu wax mooy ni ñu ñaan suñuy militants yi, suñuy sympathisants yi ak électeurs yi ak citoyens yëpp nga xam ne dañoo bëgg a parrainer Ousmane Sonko, ñu patienté, ñu xaar tuuti, parce que jamono ji dañoo nekk ci ay contentieux, que ñëpp yëg nañ lu xew Direction générale des élections bu ma candidat Ousmane Sonko yebalee pour ma dem jëli li ko ay fiche de parrainage, dañu bañ jox ko fiche de parrainage, te loolu teguñu ko ci dara lu dul ci jaay doole ak ci parparloo. Ci loolu nag dañoo déposer recours au niveau de la Cour suprême. Cour suprême war cee tontu suba incha Allah, suba ci ngoon. Déposé nañu recours au niveau du tribunal d'instance de Ziguinchor également. Ñooñu tam am 10 fan yoo xam ne pour ñu mën a joxe seen tontu ci recours bu avocat yi.
Gis nañu ay responsable Pastef yu bëri yoo xam te ne dem nañ DGE jël ay fiche de parrainage, ndax loolu day wane ne seen coobare bopp lañ ko defee et que engagé wu leen yéen.
Yaakaar naa ni suñu responsable yooyu lépp lu ñu def pour jàppale le candidat Ousmane Sonko la, jàppale projet ba nga xam ne candidat Ousmane Sonko moom la porté. Donc amuñu ci benn réero suñu biir.
Léegi nag bu fekkee ne yoon dafa xañ Ousmane Sonko mu jël fiche de parrainage, xañ ko tam mu nekk candidat, su boobaa naka ngeen fas yéene taxawee, lu ngeen di def ci élection?
Waaw, loolu yeggaguñ ci, parce que jamono ji suñu priorité mooy lépp lu ñu am ci énergie, lépp lu ñu am ci kàttan, lépp lu ñu am ci xalaat, ñu fexe ba candidat Ousmane Sonko bokk, mun a retirer ay fiches de parrainage am, mun a collecter ay millions de parrains yoo xam ne ñoom ñoo ngi xaar, ay Sénégalais nekk fii ci Sénégal, nekk ci diaspora bi également, pour dëkk bi jafe-jafe yu mu nekk ñu jëlee ko fi. Donc loolu daal mooy suñu xeex, loolu mooy suñu priorité jamono ji.
Mu nekkoon Ayib Daffé di secrétaire général par intérim bu parti Pastef. Ñu wax ne sax suba ci àjjuma ji si la nag ëtt bi di chambre administrative bu Cour suprême di nag addu ci lu jëm ci recours en référé, di recours boo xam te ne ci lu jàmp dañ ko war a càmbar, boo xam te ne waa Pastef defoon nañ ko ngir ñaawlu li leen waa DGE bañ a jox Pastef pour seenu candidat di Ousmane Sonko.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diop.
Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag rebelle Touareg yi nee nañ nag am na beneen camp armé ba boo xam te ne jël nañ ko.
Mu di camp bu Taoussa ci nooruk dëkk ba. Loole nag ñi ko xamle démb ñoo di waa Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad, Ana Rocha.
Ci ab bataaxal bu ñu siiwal ci réseaux sociaux yi, ci la kuréel gi di Haut Conseil pour l'unité de l'Azawad daal di xamle ni camp bu l'armée bu Tawsa nekk ci diwaanu Gao mu ngi ci seen loxo, waaye yokku ci leneen. Agence France Presse moom mu ngi xamle ni am na benn jàngalekat boo xam ne wax na ni dégg na daal ay balu fetal ci booru camp bi. Ndorteelu weeru août ak léegi song nañ ay camp armée malienne yu bëri, te ñi fa jaar di waa Coordination du mouvement de l'Azawad mbaa Groupe de soutien à l'islam et aux musulmans mi nga xam ne dafa lëkkaloo ak Al-Qaïda ca Tombouctou ak ca Gao. Bu ñu sukkandikoo nag ci site information bi di Africa News, am na benn convoi bu l'armée bi nga xam ne am na lu ëpp 10 ci ay oto ak i blindé yoo xam ne jóge nañ altine gi weesu diwaanu Gao di wëtali diwaanu Kidal, foofee nga xam ne fa la Touareg yi ëpp doole. Ci xibaar dégg nañ fa itam ay balu fetal ci yoon bi nga xam ne moom la convoi bu armée bi daal di jël niki démb ci suba. Daanaka sax groupe de soutien à l'islam daal dina revendiquer benn attaque à l'engin explosif jëm ci kaw cortège boobule nga xam ne amoon na itam ay mercenaires yu groupe de sécurité russe Wagner.
Anna Rocha Jordanie wéy dem ba Burkina Faso. Foofu nag kii di njiitu l'armée ba, chef d'état-major ba lañ tekki ndombal tànkam.
Ci ab décret bi nga xamante ne capitaine Ibrahim Traoré moo ko xaatim, ñu ne lieutenant colonel Evrard Samda jël nañ ko ci boppu gendarmerie nationale, kaka fa wuutu di lieutenant colonel Kouagui Natama, nekkoon commandant unité spéciale bu gendarmerie ba. Limogeage boobee nag bu colonel Evrard Somda am benn ci ay bés gannaaw bi ñu tegee loxo ñeenti officier te ñaar ñi jege woon ko lool, ñu joxe leen baaraamu tuuma ne ab coup d'état lañ doon waajal foofu ca Burkina Faso, ñu mujjee kaa gantal ca Burkina Faso. Ba léegi njiitu réew moo woon Thomas Sankara te ñu faat ko 15 ci weeru octobre atub 1987, danañ ko def héros de la nation. Dogal googee démb lañ ko jël ca conseil des ministres, ab cérémonie na ca biir réew mi ak itam cérémonie internationale ñu fas yéene ko organiser 15 ci weeru octobre gi ñu nekk nii. Leneen ci xibaar mu di ca Niger, France dana door di jële ay soldaaram foofu ca Niger ci ay bés bi ñu nekk nii. Loolee la état major bu France xamle ne nag retrait boobee dana jeex fii ak njeexitalu at gi. RFI yokk ci nag désengagement yu militaire yooyu sax door na tey ak ñi nga xamante ne ñoo njëkk wala njëkk a jóge foofu ca Niger, toll ci 400 soldat ci ñi nga xamante ne ñu ngi jamono ji ci walam nekk ci frontière beeg Mali. Ñoom nag yoon wi la ñu jël demal dem ca Niamey, foofu la ñu jëlee roplaan ngir delluwaat ca France. Prix Nobel de littérature lañ koy jeexale atub 2023 gi. Kiñ ko jox moo di doomu ko Norvège bi di Jon Fosse. Tey ci suba la ko jury bi xamle.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diouf.
Football lañ koy dooree ak équipe nationale Sénégal ñi nga xam te ne dañoo am jafe-jafe tëx lu ñoom nag ñu dem ba demi-finale ci Coupe du monde bi.
Waaw, loolu mën nañ ko tuddee ab mbetteel, ndax ba ñu fi jógee kenn séntu leen woon ne ñu daal di egg ci foofule ci googule jongante ñu koy amal foofule ca Malaisie, di seen Coupe du monde bi ñu leen jagleel. Ñoom nag dañ leen daal di éliminé ni ki démb gannaaw demi-finale. Fi mu toll ni benn match moo leen daal di dese seen digg ak Égypte lay daal di doon ëllëg ci bu 8h30 jotee, di match classement wala boog match troisième place. Parcours googu nga xamante nag gune yi def nañ ko, ñu ngi koy rafetlu loolu, waaye gis nañ ni ko war nañoo mën a profiter kon boog si situation bi ngir fexe kon boog ñu leen gën a jàppande itam autorités yi daal di si dugal itam seen loxo. Loolu moo di kaddu Abdou Aziz Dieng, moom moo doonoon sélectionneur bu équipe nationale bu sourds-muets bu Sénégal.
Bilan bu positif la, parce que soo xoolee vraiment jafe-jafe yi nga xamante ni tey jii moom la ñu am avant ñooy dem te mënoon nañ ko éviter. Vraiment bilan bu positif la, parce que déjà génnee nekk de deuxième vraiment donc ci sa match de poule, ay Ukraine, Thaïlande ak vraiment donc Argentine, nga génne fa deuxième te mënoon sax génne premier, parce que Voilà, donc ensuite génn ni ñuy def ci huitième de finale yi vraiment, donc ak quart de finale yi, avec vraiment coaching bu baax bu Souleymane Bara Fomba bu mu def ba tax tey ji équipe bi donc mën a accéder donc en demi-finale. Voilà, donc comme ni ñuy waxee rek, sport moom dafa am esprit, donc da ngay comme ci match décisif la ñu nekk, dafay da ngay gagner wala nga comme ça wala nga passer à côté. Mais je pense que xale yi def nañu match pour seetaan seen match dem bi, xam ne def nañu match bu rëy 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 boo xamante ni tey jii bi ñu jëlee but bi vraiment égalisé ci 121e minute, vraiment dem ak waa ji tiro bi 8-7, ça veut dire que au moins donc xale yi man gàcce ngaalaama laa leen mën a wax. Maintenant nag li ñu war a def pour que vraiment xale yi mën a nekk ci ay conditions yu baax yoo xamante ni yu tax par exemple ëllëg bu ñu génnee di compétir kenn du dégg benn problème, parce que man dama avant may démissionner dama jëloon équipe bi avec samay collaborateurs, ñu dem jël équipe bi affilié ko fële au niveau de Handisport, parce que xale yi dañu war a am seen propre fédération, très sincèrement. Mais mënaguñu am fédération parce que pour nga am fédération, il faut nga am donc championnat bu normal pour que au moins ministère maintenant donc mën a liggéey ak yow direct.
Cheikh, dañuy wéy wax ba léegi ci wàllum football, waaye wax bi yoon ci deuxième journée bu Ligue Europa.
Ci Europe la jàppale ni nag dañuy daal di amal jongante yi ni ki tey ji ci ngoon. Ya ci njëkk nag dana daal di démarrer 16h45. Jongante bu mot a bàyyi xel moo di Olympique bu Marseille bu Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr dina daal di dalal ca Vélodrome ñi di waa Brighton. Ba tey ci groupe boobule, 16h45, AEK Athènes dina tase ak ñi di waa Ajax Amsterdam. Ngeneen jongante 19h, Toulouse LASK. Liverpool moom dana tase ak US Saint-Gilloise. Villarreal diggam ak Rennes lay daal di doon ci bu 19h jotee. Noonu itam diggante Maccabi Haïfa ak ñi di waa Panathinaikos. Dina am itam yeneen jongante ñeel li nga xam ne moo di Ligue conférence bi bu Europe ba tey, waaye ñàkkul ni danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar, ndax match yi bëri na loolu. Ñàkkul ni yi ci gën a am solo, incha Allah dinañ ci dellu joxe li nga xam ne moo di résultat yi tey jii ci ngoon, gannaaw ba ñu amal itam xibaaru tàggat yaram yi. El Hadj Jokku Jenn.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Courant bu seer bi lakkee ak ni mu lakkalee askan wi ba tax ñu bari ci ñoom tëgg seen gémmiñ di ko jooy, moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne ak neexoo amatul ci diggante askan wi ak këru courant bii di Senelec. Facture yu seer ñoo fa jaar. Ñi courant bi seer ci ñoom bu bëgg leen a yóbbu sil xafaar. Am na ñenn ñu ci xëy di wax wa L'Observateur li leen dal. Ki ci njëkk ab jeune responsable entreprise bu ndaw la. Moom nee na li mu daan fay ci courant bu baree ba bari daawul weesu 400 000. Keroog facture 1 million 787 000 la ñu ko indil. Am keneen ku ne moom daan na fay 86 000, keroog ñu indil ko 704 000. Keneen ku ne moom courant daawul weesu 25 000, keroog fayloo nañu ko 80 000, te moom compteur woyofal la yor. L'Observateur gisee ne it ak keneen ku ko xamal ne moom courant ci 30 000 ca la tolloon, keroog dem na ba fay 147 000. Pape Demba Bitèye mi jiite Senelec mi ngi indi ay leeral ci L'Observateur ci courant bu seer bi ñuy wax ci réew mi. Pape Demba Bitèye nee na muy ci compteur woyofal yi di ci compteur classique yi, amu ci benn tranche sociale boo xam ne ak yokk am na ci. Li am ci réew mi mu di njëgu dund gu seer gi, Tribune gis na ne moo nar a doon adversaire bi gën a rëy ci Amadou Ba ci campagne électorale bi ñu jëm, ndax li leer ba leer moo di ñi bëgg a doon président, fu ñu dem di fa campagne, njëgu dund gu seer gi lañ fay nekke. Sénégal, journal Tribune nee nañu mooy réew moo xam ne commerçant yi dañuy def lu leen neex, di yokku njëg yi nu mu leen neexee, état bi toog di leen seetaan, askan wi nekk ci jaaxle, jommi, tumuranke, tuskare. Li tuskare dëgg mooy école bu Sénégal bi. Direct News bind neen école bu Sénégal ci ba jaaxle ca la toog. Réew mi manqué na lu ëpp 30 000 jàngalekat ak juróom. Bari na ci réew mi ay école yoo xam ne amutum ndox, amul courant. Ci Ziguinchor moom am na fa lu mat 52 école yu yàqu yaxet ndax manifestation yi fi jaaroon. Ñoo ngi ci réew mi ak 5000 abri provisoire yu ñu war a lijjanti. Ñoo ngi fiit ak soxla gu toll ci 300 000 table banc. Boole ceekit école bi ubbeegul. Syndicat jàngalekat yi di SAES ñoom tàmbali ubbi ab defante seen digg gouvernement bi, ndax nee nañu ay accord yu mu jëloon te defu ko. Bu ñu deful ndànk, Point Actu nee nañu dinañu gis ci réew mi année scolaire bu ñu mësut a gis. 18 mesure yu ne woon moom la ñuy jël ngir rentrée scolaire bi jaar ci yoon, yéenekaay bi nee nañu amu ca benn bu régler problème bi. Leneen lu Point Actu gis ci école Sénégal moo di bi waa Pastef joxee ci l'école bi, jàngalekat yépp saf sàpp ci politique bi, dugg ci ba ci bopp ak baat. Politique bi ne lëjj ci école bi. Ubbite école bi, mbir meneen mu ko xajamal, Le Quotidien nee nañu mooy grève bu yàgg bi travailleurs collectivité territoriales yi di def. Ñàkk mën a am ay extrait de naissance ci état civil yi moo tax jafe-jafe am ci inscription yi ak ci orientation yi. Mu di situation boobu, ki jiite UNAPES mi ngi ñuy xamal ci journal bi ne metti na lool ci xale yi. Li ci xët mu njëkku la yéenekaay it metti na lool. Inondation yi la ñu journal bi xamal ne moo tax sibiru bi mi ngi mel ni fittugu mbër sànni ca banlieue ba. Paludisme bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ca banlieue ba. Feebar faju la àndal. Ñu ànd des ci Sénégal mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Mohamed Nazir Seck moo fas yéene génne ci poosu boppam lu toll ci 400 millions, 400 millions, ngir tabax ab hôpital ci Medina Baye ga ca Kaolack, may ko askan wi. Yéenekaay bi nañu keroog bu fa président Macky Sall demee ci Medina Baye doon ziyaara ji xalifa bi, gisee na fa ak Mohamed Nazir Seck ba mu wan ko projet bi. Ci waxtaan yu mu def ak waa IGFM, la Sénégal ne nañu xamle na fa ne financement bi tabax hôpital bu Medina Baye bi, financement bi jàppande na, te bu ñu tàmbalee liggéey bi gën ko yàgg 11 weer lay jël hôpital ba sotti. Lu sotti am borom. Candidat yu bari ñuy dégg ci élection présidentielle yi, bés bi Le Jour nee nañu tàmbali naa coûter seen réew mi, ndax fiche parrainage yi ñuy defar di leen ko jox ak clé USB ya ñu cey boole, la ñu cey def ci xaalis jege na 100 millions. Li ñu joxee gum ci ay fiche parrainage, yéenekaay bi nee nañu mat na 200 fiche parrainage ngir candidat yi. Candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, L'Observateur nee nañu nañu ci sóor Habib Sy. Habib Sy, président bu Parti de l'espoir et de la modernité. Habib Sy, président conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. L'Observateur nee nañu samp nam dëndam, fas yéene doon candidat bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. 300 migrants, 300 nit, source nee nañu ñoo wàcc keroog talaata ca îles Canaries. Mu di guléet nag lim bu ñu toll ciw nit di wàccee ci genn gaal ci Espagne. 200 góor ak 63, 10 mineur ak ñaari jigéen, source nee nañu ñoo wàccee ca gaal ga. Libération mel ne ku naan ko plus garaaw, ci diiru 10 fan, juróom-ñeenti gaali loo co déparé nañu Sénégal terre Espagne, wàccee nañu fa 1295 immigrés clandestins. Ci ñoom 32 jigéen ñoo nga ca, 20 mineur ak ñaar ñoo nga ca. Nicaragua di weneen yoon wu ñuy jël ngir dem bitim réew. L'Observateur mi ngi fiy xibaar lu yéeme. Ubbi waat leen yéenekaay bi. Thierno Ndiaye, Mansour Wade, Demba Ndoye ak Ndiaga Diop ay taximan lañu. Journal bi nee nañu dañoo jaay seeni taxi, dajale 37 million jox ko benn waay bu ñu naan Mohamed Badiane, bu leen gëm la woon ne da leen di jaaleel Nicaragua yóbbu leen Amérique. Gaañ yëkkati seen 37 million jox ko mu seey. Démb journal bi nee nañu ca lañ ko doon àtte ci tribunal bu Ndakaaru.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis lay nag li ñu waxtaanee wàllum nekkin ci kaso yi ci Sénégal. Sabab li nag di coppite gam ci administration pénitentiaire. Nag démb nag fa newoon colonel Jean Bertrand Bocandé, am ku ko wutu di colonel Abdoulaye Diagne. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Denis Ndour. Denis Ndour nekk consultant en droits humains, nekk tam ñaareelu njiit bu kuréel gi di saytu ak yelleef doomu aadama di LSDH, Ligue sénégalaise des droits humains. Denis Ndour, monsieur Ndour, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu tam ci waxtaan mi ak honorable député Abdou Mbow, nekk président commission des lois, du travail, des droits humains ak décentralisation ci Assemblée nationale. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di nuyu monsieur Ndour, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy déglu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci RFM.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali ak Denis Ndour. Monsieur Ndour, jamono yële weesu ñu ngi doon wax ne kaso yi fees na. Sabab firnde li mooy prison bu Rebeuss, nga xamante ne nee nañ sax jamono jooju ëppoon 3000 prisonniers amoon na fa ci prison boo xamante ne daanaka 1500 moo taxoon ñu def ko, daanaka ful na ñaar li mu waroon a def. Lu ni mel, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis biñ ci am rek mooy xanaa bañ a rafetlu lu ni mel, parce que day mel ni dootuñu ay doomu aadama wala boog seen niteef dañ koy salfaañe. May wax ne toujours ki nga xam ne dafa nekk ci loxo buur parce que dañ ko téye mu nekk ci kaso yi, ñooñu benn àq rek lañu ñàkk, mooy seen dem ak dikk. Waaw, loolu nag bu fekkente ne yow sa dem ak dikk rek moom nga ñàkk, loolu mooy leneen lépp loo xamante sa ak sa yelleef la, lu jëm ci mbirum nelaw, lu jëm ci mbirum santé, lu jëm ci mbirum sax loo xamante ne dañ ci yëngatu pour que boo génnee fi nga nekk nga am ci loo mën a jàpp. Loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne sa àq ak sa yelleef la, dañ ko war a motal. Loolu nag ki nga xam ne moo ko war a motal mooy nguur, tax moom moo la fa téye, moom moo lay saytu. Ah, loolu nag sooxe na, yàgg nañ ko jooy nag yi àq ak yelleefu doomu aadama yi, kuréel yi yàgg nañ di ko jooy. Ah, liñ ci war a.
Mais est-ce que nguur gi, joytu boobu ngeen doon joytu, est-ce que gis ngeen ne nguur gi mi ngi ciy def dara, mi ngi ciy def jéego am déet?
Mu ngi def ay jéego parce que gis nañ ne Sébikotane, waaye jéego yi des na, jéego yi des na lool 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 lool, parce que boo xoolee Rebeuss moom nu mu mel moom vraiment dafa jéggi daayoo. Te beneen bi mooy ñun dañuy faral di wax ne toujours maanaam visites yi, bu fekkente ne c'est des visites organisées boo xam ne c'est pas des visites surprises, le plus souvent bon dañuy rafetal mbir yi ba nga xam ne day mel ni dara xewul. Waaye dañuy jot aussi individualité nit ñi bu ñu leen di visiter, ñu ñuy wax Li nga xam ne moom la ñuy dund ci biir fi ñu leen denc. Et te loolu aussi jàpp naa ne war nañ ci mën a def ay jéego yu bëri, te ki nga xam ne moom lañ tabb mu war a jiite en tout cas direction pénitentiaire bi, jàpp naa ne war na mën a xalaat ci yu nu mel. Parce que
Daañu ñëw sax si wàll woowu après àndaat ak yow ci kanam, Denis Ndour. Laata la ñuy ànd ak Abdou Mbow. Abdou Mbow, yow mbirum kaso yi ci yow lañ ko dénk fële ci Assemblée nationale. Monsieur Ndour wax na ko, nekkin wu doy waar la nit ñi dekk ci kaso yi, xataay bi, melokaan beeg yooyu. Est-ce que yéen a ngi def ay jéego ngir daal mbir mi daal di gën a baax pour ñi nga xam te ne ñoom lañ téye?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, dëgg la, jafe-jafe yi am na. Kooku kenn mënul wax ne jafe-jafe yi amul, parce que boo ko waxee tamit, ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso bi la dëgg sax dinañu wax ne kii xanaa nekkul Sénégal. Dëgg la, am na. Waaye aussi il faut aussi ñu reconnaître, muy ñun député, état, citoyen ñi nekk ci kaso bi ak ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ay défenseurs des droits de l'homme comme monsieur Ndour moomu, ñu xam ne wala nangu ne état bi aussi def na ay jéego. Damay fàttali rek ne toll na ci léegi 7 at wala 8 ñu defoon ay visite boobu, vice président Assemblée nationale la, ci prison yi, muy ci Sénégal yépp pratiquement ba ci Rebeuss googu. Bi ñuy demee def ay, ñu gis ne nekkin bi jéggi na dayoo, nit ñi ni ñu nekkee ci kaso yi metti na, jafe na. D'abord pécule bi ñu leen di jox journalier dafa tuuti, parce que ñun ñoo doon voté loi yi, c'était presque matul woon 100 dërëm. Ñu gis ne aussi ëpp na nit ñi nekk ci kaso yi, surtout Rebeuss. Bi ñu paree ci loolu, ñun ñu rencontré président de la République, waxtaan ak moom ne ko nag bëggoon nañ gouvernement bi fexe nan la ñuy yéwénale nekki ni kaso yi, nan la ñuy fexe aussi ba gouvernement bi yokk li nga xam ne mooy pécule bi nga xam ne presque matul 100 dërëm. Li ci am mooy gis nañ ne après am na juge d'application des peines, gis nañ ne aussi am na li nga xamante ne nii moom mooy ay libération conditionnelle ak yeneen yoo xamante ni am na ci. Gis nañ ne aussi fi may wax ak yow, budget Sénégal yokk nañ pécule bi ba pratiquement mën naa ne dem na ñaari yoon bay tegu tuuti, maanaam 1100 wala 1200 nangam. Loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy loo xam ne def nañ ko. Beneen bi mooy gouvernement Sénégal, sànq ci tubaab mënuma koon wax, gis na yaa 2020, man mi bokk naa ci ñi nga xam ne voté nañ loi bi ñuy wax ne bracelet électronique. Yow nga xam ko, ñëpp xam ko, ñëpp dégg ko. Xam nga loolu système aménagement peine la. Gis nañ ne aussi sànq maa ngi dégg ki nga xam ne moom mooy monsieur Ndour muy wax waxu indemnisation. Moom ci boppam war na xam ne Cour suprême am na commission boo xam ne commencé na di liggéey, am na sax ñaari personnes yoo xam ne commencé nañ leen indemniser. Loolu déjà ay effort la muy benn.
Mais problème mooy nit ñi.
Waaw, non, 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 damay wax rek effort yi nga xam ne.
tamit day bëri
Effort yi nga xam ne dañ xam nga dama njëkk ne jafe-jafe am na. Maintenant effort yi aussi, c'est important que ñu wax effort yi nga xam ne moom la ñu def, bien que jafe-jafe yi am na, et je pense que war nañu continuer di wax li nga xamante ni moom la ñu, parce que souvent dañuy wax: yéen parlementaires yi, lan ngeen ci def? Mais moo tax ma commencé fi nga xam ne fa la ñuy jóge ak li nga xam ne jàpp nañ ne li ñu def tax na état bi ak volonté président de la République mu am aussi ay jéego yoo xam ne def nañ ko. Parce que
Problème bi mooy, honorable, problème bi mooy surpeuplement bi, maanaam nit ñi nga xam ne dañuy tey gis nañ manifestation yi fi amoon, nit ñu bëree bëri jamono ji ñi ngi kaso, fekk fa ña fa newoon. Loolu tamit, est-ce que mandat de dépôt yeeg yooyu jarul woon xoolaat ba nga xamante ne
Xam nga loolu affaire justice la. Justice mi ngi def liggéeyam, jàpp naa ko. Mais li may wax rek mooy ñun dañuy wax effort yi nga xamante ni moo am, parce que effort yi, bu fekkoon ne effort yooyu amul, dina gën a métti. Moo tax may wax libération conditionnelle, moo tax may wax bracelet électronique bi nga xam ne loi bi 2020 lañ ko voté, mi ngi effectif il y a moins d'un an. Man bokkoon naa ci. Ba pare centre surveillance électronique bi mooy première bu am en Afrique de l'Ouest et le deuxième en Afrique. Et je pense que ça, c'est important pour l'avancée li nga xamante ni moom mooy système judiciaire bu Sénégal. Loolu aussi c'est important pour ñu wax ko. Indemnisation yi nga xam ne yàgg nañ ko jooy aussi, ñu gis ne am na loo xam ne am na. Donc loolu terewul ñuy continuer def plaidoyer pour que li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk ci kaso yi aussi, je pense que mu wàññeeku. Loolu Je pense que loolu laa ci te incha Allah ñu ngi continuer di def aussi ce plaidoyer.
Nañ ñëwaat. Nañ ñëwaat ak yow, honorable député Abdou Mbow. Denis Ndour, maa ngi koy wax sànq, surpeuplement bi, maanaam mandat de dépôt systématique, maanaam ku ñëw rek daanaka ñu bëri, bu dee 10 nit, juróom-ñett ñëpp ñu yóbbu leen kaso, def leen mandat de dépôt. Loolu nan nañu mën a def daal ba nga xam te ne dina wàññeeku, su ko defee nit ñi ñuy tey wàññeeku?
Waaw, mbir moom yàgg nañ ko joytu te dañu proposé mu am juge de liberté. Nga xamante ne nit ki daal dinañ ko mën a bàyyi, du gaaw rek ne ñëw na rek acca mandat de dépôt. Gis nañ fi sax ci jamono yooyu ay procureur yu doon nekk ba ay minuit di yóbbu ay nit en mandat de dépôt en vague parce que y avait beaucoup d'arrestations. Sànq sax ci nasaraan, honorable mu ngi koy wax ne buy comparer at bi ak at yu weesu, day jàpp ne ñii jàpp ñoo gën a ndaw. Waaye boo gisee jàppin bi ak na mu doon mel, ni mu tare, moo tax ba mu yëngal en tout cas sensibilité nit ñi. May fàttali na nag ñooñu ñuy jàpp, wax dëgg Yàlla, koo xamante ne xam nañ fu mu dëkk, mënul génn réew mi, xam nañ ci li muy yëngu, kooku wax dëgg Yàlla war nañu mën a am bénéfice du doute ba mun ko bàyyi mu nekk ci njabootam, di ko defal ko contrôle judiciaire, nga xamante ne lépp lu ñu mën a am ci enquête dinañ ko am ba mu mot sëkk. Bu fekkente ne def na naka sa dul noonu, ñu daan ko daan bi war. Su defulee dara, ñu bàyyi ko. Moo gën ñu jàpp la ba pare, après ñu ne defoo dara, waaye balaa ñuy wax defoo dara, fekk yow tëdd nga foofu benn at wala 2 wala 3 at, ba pare nga def nga nar a daw ci ay indemnisation. Donc loolu daal pour man lu ñu jar a xoolaat la. Surpopulation carcérale dafa nekk loo xamante ne alternative la ñu war pour loolu. C'est vrai, bracelet électronique yi baax na, loolu bokkoon na aussi ci suñuy proposition, waaye juge de liberté boo xamante ne rek gaawantu mandat de dépôt bi dina gën a wàññeeku.
Sànq yaa ngi koy junj par rapport à nomination directeur général bu bees administration pénitentiaire, colonel Abdoulaye Diagne. Yéen, en tant que défenseur des droits de l'homme, lan ngeen di xaar ci moom ci jafe-jafe pour mu saafara ko?
Waaw, man damay wax toujours ne bu fekkee dafa am kilifa bu ñu jox benn ndomba tànk mu yàgg fa, bu yàggee foofu rek day tax day dem ba peut-être dina am yu bëri yoo xamante ne du ko mën a ci, xëy na du ko mën a di def, wala daal dina am loo xam ne dina ko gàllankoor. Waaye bu amee keneen ku ñëw, kooku day ñëw ak benn vision bu bees boo xamante ne day tax dina mën a yeesalaat daal mbir mi ni muy doxe. Man am naa yaakaar ne kii doog a ñuy Jaañ mi doog a tabb dina def kéemtalaay kàttanam d'abord ci mbirum en tout cas population carcérale bi ñu mën ko wàññi, waaye fexe ba juge de liberté ba nekk vraiment lu am solo ci nga xam ne mandat de dépôt yi ñu mën koo wàññi. Ba pare nag lu jëm ci mbirum saytu santé ñi nga xam ne ñoom la ñu denc, loolu problème bu rëy la, parce que tant que mënuñu am accès ci yenn détails yi ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy denc, souvent day sooxe parce que day am problème mu torture te doo am preuve boo amulee certificat médical. Et te ñoom dañuy génn di la wax lii rek, lii lañ ma def, woon la ay lëgët, woon la ay kii, te du am fenn. Moo tax ma ne sànq ci nasaraan aussi, dëgg la, am na fu suñu liggéey fu mu war a mën a yem, comme ni ko honorable doon waxee, ay dossier médical, waaye am na minimum. Le minimum moom dañ ko war a mën a xam. Nit ki bu amee feebar, ñu mën ko saytul, andil ko certificat médical. Bu fekkente ne loo xamante ne daf ko dab ci biir fi ñu ko denc, ñu mën a situer les responsabilités su fekkee ne ay cas de torture la.
Loolu observatoire bi war na ko mën a gérer, parce que y a un observatoire des lieux de privation de liberté. Ñoom seen liggéey la, ñoom ñoo war a mën a saytu mbir moom. Jërëjëf Denis Ndour. Dañuy jeexal ak honorable député Abdou Mbow. Abdou, beneen problème mooy wàllum réinsertion des détenus. Sénégal aussi, nit ñi bu leen jàppee, daanaka buñ génnee, buñ deful ndànk, fa la taxoon ñu jàpp leen dañ ciy delluwaat, ndax amul mécanisme yu ñu teg ngir ñu am ci lu ñu jàpp mën a demal seen bopp. Loolu, yan jéego li ci nguur gi teg ngir saafara ko?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, maa ngi wax sànq di rafetlu bu baax li nga xam ne dégg naa monsieur Ndour wax ko, reconnaître un peu effort yi nga xamante ni moom lañ def, mais aussi comme ni ma waxee, nguur gi war na gën a góorgóorlu aussi pour gën vraiment ñoŋal la nga xam ne mooy effort yi. Je pense que loolu moo tax mu am sax loo xamante ni projet la de 69 construction yoo xam ne ci lañ ko war a def, Sébikotane sax ci la bokkoon. Mais li nga xam ne moom nga laaj léegi mooy réinsertion bi. Je pense que commission bu indemnisation bi dañ ko war a gën a ñoŋal, gën ko baral, gën ko étoffer, parce que jàpp naa ne li ñu ci def néew na, parce que ñaar rek lañ ci jot a indemniser, kenn ki 4 millions, kenn ki 3 millions. Et je pense que loolu Dëgg la, mën na jariñ ki nga xam ne mën lañ ko jox, mais am na ñu bëri ñoo xamante ni war nañu mën a xool nan la ñuy fexe pour jàppale leen. Beneen bi mooy association yi nga xamante ni dañu nekk di yëngu pour jàppale li nga xam ne mooy la réintégration des détenus. Nguur gi aussi war a xool de manière formelle nan lañ leen war a gën a jàppale pour que non seulement ñu am benn cadre formel boo xamante ne nii dina mën a adossé wu ci état bi, peut-être à travers ministère de la Justice lay doon, wala ministère de la Santé ou de l'Action sociale, wala ministère de la tout ça, ñu xool fan la nga xamante ni, wala des fois benn agence boo xamante ne ni war na mën a xool exclusivement di lijjanti li nga xam ne mooy la réinsertion des détenus. Moi, je pense que loolu nguur gi war na ci gën a xalaat, parce que jàpp naa ne loolu dina gën a am solo pour que ñi nga xamante ni ñooy génn ci prison bi ñu mën a am beneen chance, parce que souvent c'est des ay erreur lay doon ci àdduna, ay nattu lay doon, des fois même mu loo xamante ni nit ki dina def loo xam ne des fois du ko tey, parce que dafay am situation familiale ak yooyu, loolu lépp dafay am. Te nit ki sax nga xam ne dafa def dara tey ko sax, war nañ ko mën a jox beneen chance pour que mu mën a réintégrer la société, parce que juumte aussi du wees, parce que nit des fois mën na nekk délinquant wala mu nekk nit koo xam ne dëng na, mais ci biir kaso bi war na fa mën a am des fois yenn conditions yoo xam ne su génnee mën nañ ko jox beneen chance pour que loolu, je pense que nguur gi war na mën a xool nan la ñu war a mën a fexee pour am benn structure formelle qui va aider à ça en rapport avec les ONG ak organisation, parce que y a des bénévoles yoo xamante ni subaak ngoon dañ ciy nekk. Ñooñu, je pense que bu ñu jëlee seen xalaat, nguur gi jël ay experts, xool aussi nan la ñu mën a fexee ak alalu réew mi, nan lañ ci mën a jëlee comp néew pour mën a intégrer, jàppale ñooñu. Je pense que dina doon loo xamante ni ça peut être quelque chose de bénéfique.
Jërëjëf Abdou, jërëjëf Abdou. Ñu koy sant koy gërëm moom Abdou Mbow, di député, nekk président commission des lois, travail, droits humains ak décentralisation ci Assemblée nationale. Del tam di gërëm Denis Ndour, di consultant droits humains, nekk vice président.